Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seetaan mi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jeexal nañ ci xaaj bi njëkk bi, ñëw ci xaaj bu ñaaral bi, dalal suñu mbokk Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Nu bàyyi la nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la bu baax. Ñaanal la jàmm bu baax a baax. Di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel aussi, di leen ñaanal jàmm ak aljuma yi jàmm.
Ginnaaw bi ñu la dalalee, bàyyi la ba nga nuyoonte léegi, tey loonu indil?
Waaw, lim ñu la indil bokk na ci li xew ci semaine bi. Li xew ci semaine bi, rawatina ci lu jëm ci ay kàddu yoo xam ne jógoon na jëm ci wayjuru ku tedd ki, sallallahu alayhi wa sallam. Naam ne sax ka ko yëkkati woon si njuumte, reconnaître na ko ba baalu àq jullit yi. Waaye lii waral ñu rebondir ci mooy ñu fàttali, ndax jullit bi dañ koy war di fàttali. Nga fàttali ñu rek ki ñi nga xam ne ñooy wayjuru yonent bi ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci diine l'islam ak tànneef bi jëm ci ñoom, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf ci laaj bi, am na solo. Penc mi it jóg nañ ci, ndax njuumte mën na cee am. Bu dee njuumte mënees na koo baal, bu dee tayeef baaxut, bu dee tayeef baaxut. Ndax ay nitay dox ba mu yàgg ñu wax yonent bi baatu moom di benn nopp la. Loolu la ñu waxoon yonent bi. Sunu waroon daf caa dox la xad kafartum, ay yéefar ngeen léegi, lu tax ngeen naan ko benn nopp? Moo tax bu dee njuumte baaxut, baax na.
Bu dee tayeef.
Bu dee tayeef baaxut. Te itam débat yu mel noonu, wax dëgg yàlla, am hors-sujet ba fay indi yaa yonent bi papaam nag moom ëppoon na nag, wax dëgg yàlla am de.
Dëgg lu
Xam naa burtoon fii soriw fa.
Fii la de.
Waaw, mu ngoog hors sujet ñuy wax ci moo ko def defu ko, jànq baa ko def defu ko, nga dem ca Màkkatal Mukarrama, dem ca Abwa, jël yaay yonent bi indi ko ci débat bi, ñu def la nga xam ne nga ne sama yaay ko gën. Loolu ëpp na kat.
Trop.
Dem ba Màkka jëli baay yonent bi indi ko ci débat bi, te débat bi ku ne xam ne lim tëddee, nga ne baay yonent bi sama baay ko gën. Ah, ëpp na kat. Moo tax bu dee tayeef baaxut, ëpp naa def. Bu dee njuumte, jéggulu gi mu jéggulu na fees ñépp, ndax tuub tuub daa aajowoo defaraat li tojoon, tabaxaat li màbboon. Su ko waxee nag, jullit ji mën nañ ko jéggal, waaye image bi nag balaa dañ dana yàgg lool. Image bi balaa dañ dana yàgg lool. Moo tax li ñuy wax ñépp rek, képp koo xam ne yaa ngi wax ci lu mel ni débat yii, am na yoo xam ne ay intouchable lañu, am na yoo xam ne dañoo sensible, am na yoo xam ne kenn du ko laal. Du dëgg?
Dëgg la.
Réew mi koo ci jàpp ne daa sàggan ak nu mën di mel, boo xaroon fi fekk fa Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo yëkkatoon xasida léegi def galabu nabi, loo am jox la ko. Donc penc mu mel noonu jar na di bàyyi xel ci message yu mel noonu. Yonent bi kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag looloo tax waajuram yi kenn du ñoom.
Moo tax ma laaj la sax ci tànneef bi.
Waaw.
Ndax suñu borom du def au hasard.
21 maam la Cheikh Al Hadj Malick lim ci téeram ba di Xilaas, 21 maam. 21 maam yëpp amu ci menn maam nu ñaan maam mii nangam. Même turi maam yi sax da nga ciy dégg ne ñu ay tànneef lañu. Rawatina moom mu ne man mii ci Quraysh laa bokk, ñu tànn ma ci Banu Hashim wala faqra. Kere ba muy xeex xeex bu tudd Uhud, ba yëf yëngatu, saxaaba yi di yëngatu, dafa yëkkati loxo bi ne ana nabiyun la kazib. Ñu ne waaw, mu ne ana ibnu Abdul Muttalib. Tiitaru taxutoon nag, waaye muy leen keroog Maay sëtu Abdul Muttalib. Loolu la wax keroog. Jéggi fa baay ja dem ci Abdul Muttalib. Ana nabiyun laa kasib, ana ibnu Abdul Muttalib. Te nag ma jeexal. Alxuraan daf ne foo naane ci ndaalu neex, neel teen bee neex. Am déet?
Lu wér kay.
Mos nga dégg ndaalee neex?
Déedéet.
Teen bee neex lañ war a wax.
Wallaay, ndax fa lañ ko roote.
Fa jeex na. Wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bisni rabbihi. Sunu borom ne na teen bu neex, bu ndaaloo ca root rek ndaal day neex. Kon yonent bi bu dee ndaalu neex li, teen baa neex te teen baay waajur ya.
Ndeysaan.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Am na solo, jërëjëf oustaz. Ñu jàll rek ci beneen laaj. Laaj boobu dafay concerner plutôt tey lu jëm ci wàllu politique. Mais bi la yoon ci li ñuy wax liberté. Liberté, lu waral ñu yëkkati ko tey mooy tey ci suba, ñi nga xam ne ñooy FRAPP France Dégage ak ñi nga xam ne ñooy PASTEF, dañoo demoon na ci préfecture bu Dakar, may jégalu, préfecture bu Dakar ngir déposer benn lettre d'information. Nee nañu dañu am yéene amal benn marche àllarba bi ñu dëgmal, incha Allah. Li ko waral nag mooy ne dañoo seetlu ne dañuy jàpp rek seeni ñooñ, te ñoom nee nañu teguñu ko ci fenn. Donc loolu lañ bëgg a naqarlu ba waral bi ñu demee ba di man di déposer seen lettre boobu, police daf leen jàpp. Biñ leen jàpp nag, jamonoy interview yi la. Ñu ne dañ leen di tere ay manifestation, ay rassemblement plutôt. Démb, il faut ñu def kii bi, rapprochement bi. Démb ba ñuy teeru li nga xam ne mooy vaccin yi, rassemblement am na fa. Bu fekkee ne kilifa yi dañu amal ay ndaje yoo xam ne dañuy réduire ñi nga xam ne ñoo fay daje, rassemblement dina am ci interview yi. Ñu gis ne dafa xaw a mel ni lu am benn inégalité ci traitement yi. Naka nga ko gisee ak jàpp yi ñuy jàpp yëpp ak lu jëm ci wàllu liberté yi?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Waaye sunu réew daa bari luwaay tubaab, wala sax lépp luwaay tubaab la. Luwaay tubaab. Ma léebal la li tax may wax luwaay tubaab. Xam nga bukki
Bukki, waaw.
dafa te sa xar am mbote, xar mu ndaw, ne ko yaa ma saaga. Mbote mi ne ko kañ laa la saaga? Mu ne ko 2002. Mbote ne ko 2002 man. Mu ne kon sa papa la. Mbote nag même sama papa 2002. Mu ne kon sa maam la. Fëre ci ginnaaw moom jàppe na ko du, mu ne ko du man, mu ne ko sa baay la, mu ne ko du moom, mu ne ko sa maam la, bu ne ko du moom, mu ne ko sa papaay maam la. Lu waay tubaab noonu la mel. Bu ñu teree rassemblement, ñi koy teree ñi ngi koy teree kenn waru ko cee def. Bu ñu teree rassemblement, ñi koy teree ñi ngi koy teree kenn waru ko cee def. Ñi koy tere bu ñu ko defee nag, ñi ngi koy tere dañ koy def. Lu dëgg. Bi Covid 19 bi amutoon, nit daana ñëw ne damaa bëgg a defum ndaje, ñu jox la nga def, wala sax nga yëgle boo demee def. Kon nañ fexe ba ñi koy tere bàyyi ko, ñi ñu koy tere bàyyi ko. Jàmm ne ñooy buñ ko deful rek fi nekk ni ñu ngi wate taxaas ak wet. Jërëjëf ci laaj ba am solo.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة.